Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu tàmmoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fépp fu ngeen mën ci nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel jamono bu nekk ci fi nga xam ne taamu ngeen ñu faa bàyyi xel. Di leen dalalaat ak jàmm nag seen beneen numéro ci seen émission Zone 28. Zone 28 nag, chaque fois dañ leen di fàttali rek concept bi lan moo ko tax a jóg, mooy di wax lépp lu jëm ci dëkk bu sell bi di Touba, que ça soit mu nekk ci wàllum politique, wàllum social, ci lu jëm ci wàllum diine ji ak lu mu mën ci doon rek, dañ ci waxtaan ci seen émission bi nga xam moo di Zone 28. Ci gàttal daal, Touba moom moo ko tax a jóg. Tey jii nag émission bi fi ñu ko fas yéenee jëmale moom mooy actualité politique bi ci réew bu Sénégal. Daanaka te dañuy génn Touba waxtaanee yëngu-yëngu politique yi ak itam diggante yi nga xam ne fi la réew bu Sénégal toll. Loolu le nag maa ngi ci fas yéene sekk waxtaan bi ak ki nga xam ne sama naataangoo la, Serigne Mor Joxaane. Ñu ràññee ko lool ci lu jëm ci wàllum tasum xibaar fii ci réew bu Sénégal, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Sëñ Mor, dama lay bàyyi balaa ñu dugg ci waxtaan bi nga nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ngi saan, su ko defee ñu doog a tàmbali waxtaan bi.
Waaw, jërëjëf soxna Awa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy bàyyi xel, waaye ñu koy tàmbale itam ci waa kër gi yëpp, muy ñi nga xamante ne bi ñoo seq alazhartouba.com gi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi def ab liggéey bu am solo, moo xam ci biir réewum Sénégal wala ci bitim réew, ndax fépp fu internet jàppandi rek ma nga fa, te yaakaar naa internet fi mu ne daj na àdduna. Kon ñu ngi lay gërëm, di nuyu sëriñ bi nga xamante ne bi moo nekk ci bopp bi, di sëriñ Cheikh, ñu koy gërëm bu baax a baax, di ñaan suñ borom gën koo dëgëral, gën koo kàttanal ba lépp lu mu bëgg a liggéey ci wàllu média, rawatina luy jariñ, mu mën koo def na mu ko bëgg itam ci lu koy njortam. Di nuyu sëriñ Soy bu Maar, sëriñ Lamine Touré, waaye suñu caméraman bu xereñ bi di sëriñ Thierno Faye, ñu koy gërëm bu baax. Soxna Awa, di rafetlu tamit yaatal gi nga yaatal liggéey ba mu agsi ci ñun ak boole gi ñu ci boole, te fas yéene itam xëy na xam-xam bi matewu ko, waaye lépp loo xamante ne bi laaj nga ñu ko rek, fu ci suñ xalaat yam rek ñu waxtaan ci ak yow.
Mën nañoo jàpp ne lu jëm ci wàllu métier tasum xibaar tamit, xam nga ni liy xew lépp daanaka danga ci dangay nekk au courant, maanaam da ngay yëg lépp daanaka, xam itam li nga xam ne moom moo nekk ca biir. Loolu moom moo tax ñu dalal la fii. Tolluwaayu réew bu Sénégal, yow ci sa gis-gis en tant que taskatu xibaar ak en tant que koo xamante ne dangaa dëkk ci réew mi di fi dunde tamit, naka nga ko gisee jamono ji, tolluwaayu réew mi?
Jërëjëf soxna Awa, boo nee tolluwaayu réew mi, mën nañ cee wax ci ay fànn yu bëree bëri, ndax réew mi yaatu na, te itam li tax ñu naan tolluwaayu réew mi dafa bëri ay pàcc yoo xamante ne bi mënees na cee waxtaan. Ndax boo xoolee tey jamono ji, mën nañu wax ni ci wàllu politique, te bu mu nee politique, social bi sax day dugg ci biir, te bu ñu nee social bi day dem ci wàllu askan wi, moo xam ci wàllu xëy meeg wàllu wér-gu-yaram ak wàllu lépp loo xamante ne bii rek mën naa jariñ réew mi wala lépp loo xamante ne bi soxal na askan wi. Waaye njort naa ni itam bu ñu ne tolluwaay réew mi, xëy na bilan lay doon bu ndaw, su ma juumul ci ni nga ko laajee. Mooy xëy na tolluwaay réew mi tamit li tax ñu koy laaj, ndax laaj bu nekk am na lu ko waral. Su ma juumul mën naa nekk ne gannaaw jóge woon na ci yeneen loxo ñëw ci ay loxo, boobaag léegi war naa mat 2 at ak nangam. Xëy na loolu itam jaadu na kon ñu laaj tolluwaay réew mi. Ndax dañ koy faral di wax tey jii, boo xoolee nee nga thème bi wala li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee ci jataay bi mooy tolluwaay réew mi. Waaye thème bu nekk wala sujet bu nekk dafa am lu tax ñu laaj ko. Tey jii bu doon ab dissertation la, dañ naan amener le sujet. Booy indi sujet bi nag, da ngay wax contexte bi tax ñu wax sujet bi, soo ko amener waaye définir ko. Kon nag bu ñu dee wax, xam naa ne mën nañoo njëkkee ci wàllu politique bi. Te itam politique kenn mënut a doxal am réew wala àdduna te tuddoo baatu politique, ndax mën nañu sax loolu mooy politique, aw doxalin la rek moo xamante ne bii des ciy jaar ngir atteindre ay objectifs, maanaam soqaliku. Boo xoolee nag, politique moom yàgg na Sénégal, ndax diirub ñu am suñu indépendance, avant indépendance sax ñuy moom suñu bopp, waaye rawatina nag bi ñu ko amee, nga xam ne jamono jooju atum 1960 la woon. Gannaaw bi ñu tubaab bi colonisé, bu ñu nee tubaab bi ñoo ngi ci jublu français yi, Léopold Sédar Senghor moom mu njëkkoon a nekk président bu njëkk ci réewum Sénégal. Nga xam ne moom ci boppam am na ñu fi nekkandoloon ci jamono yooyu, ñu doon seq lu jëm ci wàllu politique. Ablaye Wade mii tey, donte ci ñu mujj a ñëw jàmmaarloo ak Léopold Sédar Senghor, fekke woon na jamonoy Senghor. Jamono yooyu ci la politique njëkkoon a tàmbali, comme ni ñuy wax jamono ji nga xam ne mooy politique politicienne, politique bi nga xamante ne bii ñi jiite réew mi wala ñi yëngu ci wàllu politique ci Sénégal noonu lañ xamee ñu koy jëfandikoo. Ndax boo xoolee diggante Senghor ak Mamadou Dia, yu mel noonu amoon na ci, tuumaal nañ ko fi indépendance, dem jàpp ko, tëj nañ ko ci kaso lu yàgg a yàgg, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne donte histoire boobu lu gudd la, xëy na lu ñuy jaar jàll rek lay doon. Bi jàllee ak Senghor itam, gis nañ Senghor bàyyi réew mi Abdou Diouf, donte Ablaye Wade opposant la woon. Bi mu ko bàyyee ak Abdou Diouf itam, gis nañu ay jàmmaarloo yu bëri yu dox ci diggante Abdou Diouf, Ablaye Wade ak ñeneen ñi nga xamante ne bi nekkoon nañ fi, kenn ku nekk bëgg réew mi. Bi mu jàllee itam ni ki noonu, Ablaye bi mu ñëwee toog, am na ñeneen ñu doon jàmmaarlool. Bi mu fi jógee tamit, Macky Sall toog ba léegi. Kon politique mi ngi dox ci biir réewum Sénégal. Waaye nag boo xoolee nag jamono yi, mën nañu dafa gën a tar ci biir réewum Sénégal, ndax boo xoolee taraay bi foo ko natt weesu na ko. Ndax boo xoolee ba ci média yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, jamono ji saa su nekk ñi ngi wax ci Sénégal, tey bu ñuy wax daanaka ci wàllu politique bi rek lañ jëm.
Est-ce que du foofu dinaa la xaw a kii, est-ce que du Ablaye Wade heure bu opposé woo rek, situation politique bu réew mi day changer?
Waaw, xam nga ñii seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique yëpp dañ koy faral di wax. Xëy na sax ñun suñ xam-xam màccul jëm ci fànn googu, waaye ñàkkul luñ ci xam ak dund giñ ko dund.
Pour que rek ñu xaw a brosse tuuti wàllu politique bi, jàll si yeneen kii.
Waaw, ndax xam nga boo xoolee ci côté boobu aussi, nit ñi dañ koy faral di wax, moom Yàlla may na ko ci wàllu politique. Politique en tant que opposant, nekk parti boo xamante ni yaa ngi ci opposition bi, yaa ngi ci kujje politique comme ni ko Olof di waxee. Loolu tamit faaw ngay wujje ak ki nga xamante ni bi moo nekk ci njiit, mooy nekk ci bopp réew mi. Loolu tamit mooy tax démocratie feeñ, ndax kenn ku ne war naa am xalaatam wax ko. Nooteel fu mu tuxoo rek, démocratie daal di ñëw taxaw. Kon démocratie mën nañu wax ne sax mooy safaanum nooteel. Léegi nag moom Yàlla may na ko ci kujje, ndax itam ki nga xamante ni moom ngay xëccool saa su ne da ngay bëgg lu ko metti, moom itam muy bëgg lu la metti. Kenn ku nekk di mën a nax askan yi ba gëmloo leen sa bopp. Ci fànn yooyu la ñuy dox. Ba tax na itam li nga wax nii tamit dëgg la, jàmbaar la ci lool. Ndax boo xoolee ci Abdou Diouf, saa su musaana ñëw wala mu nekk ci réew mi rek, faaw ki nga xamante ne bi moom lay wujjeel tiit.
Yëg ne daal am na beneen mbër mu
Waaw. Waaw, jamono jooju nag mën nañu wax ne loolu am na ci réew, parce que gis nga donte lu jàll la bu yàggutoo njaay, ñëwam gi ci réew mi bëri na coow lu mu yëkkati, mu am benn importance boo xam ne nii c'est international. Nga xam ne média bi nekk bitim réew, boo xoolee bis bi Abdoulaye Wade di ñëw fii, wala biñ nee suba la, wala ñetti fan yooyu nga xam ne mooy ñëw gi, li ñu doon wax dañ koo bloqué ak yooyu, boo xoolee fépp fu continent nekk ci àdduna bi, ñi ngi doon wax ci ñëw gi, moo xam média yi nga xamante ne Waaw, nga xam ne loolu aussi buñ ne réussir na fi ñu li tax ñuy wax réussir na mooy lu am solo la ci moom, parce que li mu bëggoon am na ko, benn médiatiser na ko.
bi waaw réussir na daal li pari.
Waaye ci biir médiatisation bi tamit am na ci ay tuuma ak ay gàllankoor yoo xam ne ni gàll na ko ci njiitu réew bi fi nekk. Nga xam ne kon loolu mën nañu wax ne am na ci benn poñ boo xamante ne bi marqué na ko ci.
Ci côté média bi, ñëw Ablaye Wade boobu, il faut ñu laal ci tuuti. Est-ce que jàpp nga ni média Sénégal bi, journaliste yi ma préciser, joué nañ ci rôle bi nga xam ne waroon nañ ko joué? Parce que gis nañ ci dafa mel ne farfarloo daf cee xaw a am. Ñii ànd ak Ablaye Wade ba di ko def direct, soit disant que ni dañ leen fay publi reportage, ñii di jéem a nier que loolu du actualité, waruñu cee wax, di ci consacrer seen temps yëpp, wala ñu koy jox yenn temps yi ci seen biir ay édition. Loolu nag nga ko gisee, farfarloo bi, xëccoo bi noonu, ñàkk tëdd njaaxaanaay ci biir taskatu xibaar yi ci retour Wade bi tamit? Du géopolitique bi rek moom moo amoon problème, yaakaar naa ci média yi tamit loolu amoon
Loolu nag ñaari mbir mën na cee am ba ñett, parce que ñëw Ablaye Wade, c'est une information de taille. Loolu dañ koy wax ñun, moo la boo xam ne dañ koy utiliser ñi yëngu ci wàllu tasum xibaar. Maanaam xibaar la bu am dayo boo xamante ne Bu am daraja boo xam ne ñëpp la war a soxal.
am daraja.
Kon ñëw Ablaye Wade ci biir Sénégal, li koy waral mooy Ablaye Wade moo nekkoon président de la République du Sénégal, daanu ci atum 2012, bàyyi réew mi Macky Sall.
Léegi gannaaw bi mu daanoo nag, bëri na ay coow yu fi am, doomam juñ jàpp, ay ministre am yu am problème, ay yeneen ak yeneen, ay jegeñaaleem yuñ jàpp, nga xamante ne bii donte ma nga woon bitim réew, saa su nekk xelam du jóg ci Sénégal. Ñeneen ñi nga xam ne sax seen yoon nekkul ci politique, am na ay laaj yu ñuy samp, ay questions yu ñuy posé, mooy ndax dañoo singil Ablaye wala singili wuñ ko, ndax ñooñom ñi nga xamante ne bi ñoom la fi bàyyi woon, liñ leen di tuumaal ñoo ko def wala yu mel noonu. Kon yooyu ay question la yoo xamante ne bi nit ñi dañ ko doon def seen xel te amuñu tontu bi à 100% wala ñi ko ci am du bari. Léegi nag kon bu demee lu yàgg war a ñëwaat ci biir réewum Sénégal, Ablaye Wade lan moo ko war a andi? Question la bu posé wu. Parti bi nga xamante ni aussi moom moo ko yilif, muy Parti démocratique sénégalais, bàyyi woon ko fi. Ah, te ba léegi amagul kenn koo xam ne fal nañ ko officiellement mu jiite parti bi. Ndax bu ñëwee day falaat keneen, wala ndax bu ñëwee congrès day am, wala ndax bu ñëwee yeneen ay. Kon ay laaj la yu bëri yu samp yoo xamante ne bi loolu mën nañ ne mooy cause li tax nit ñi di poser yenn questions yi ci ñëw Ablaye Wade wala mu intéressé leen. Léegi nag ci wàllu li nga waxoon léegi, ci wàllu média bi, information bi, waxoon naa léegi ne c'est une information de taille. Waaw, mooy xibaar la bu am dayo boo xamante ne bi ñëpp la soxal. Léegi nag ci kaw loolu am na benn loo xamante ne bi ñun ñëpp xam nañ ko, muy am na yenn chaîne yu ko doon couvrir yoo xam ne nii am na benn sax boo xam ne dégg naa mu wax ne ñoom dafa am lu ñu leen war.
Reportage la.
Waaw, dafa ñëw gisee ak
lu mel ne Walfadjri ñu tudd ko sax.
Kon ñooñu
Walfadjri ñoom ñoo direct ñëw bi ci samedi bi ci guddi gi. Fan yooyu yëpp tamit fu mu dem tamit dañ ko ñoom liñ ciy wane. Yeneen chaîne yi duñu ko wane.
Kon ñooñu am nañ ci droit. Boo xoolee tamit ci yeneen seen yi nga xamante ne bii xëy na wane wuñ ko benn, tey boo leen doon laaj, bu leen neexee jox la yeneen argument, mooy peut-être amuñu woon ay jumtuwaay wala matuwaay yoo xamante ne bii yu ñu waroon a jël te jëluñu ko pour couvrir événement bi, wala liñ ci soxla woon xëy na ñoom am nañ ko, jarutoon ñuy mobiliser télévision, parce que am na ci ñu ko doon couvrir ñoo xam ne ñu ngi ko doon couvrir ci rajo yi nga xamante ne moom lañ yor.
Rajo yi moom pratiquement Sénégal yëpp ñoom direct lañ ko defoon, parce que Moyens yi ñoo gën a.
Très bien. Ndax itam boo xoolee yenn rajo yi, donte am nañ télévision, ñoom mobiliser nañ seen personnel bi nekk ci rajo bi yëpp, muy journalistes yi, reporters yi, ñoom ñëpp ñu wàcc sur le terrain couvrir ko. Waaye nag kenn ku nekk aussi bokkoo ak sa morom noo ko couvrir. Peut-être foofu mooy tax nit ñi naan ñii dañoo jàng, ñii jànguñ. Waaye lu ci mën di am, kenn ku nekk la nga jublu yaa ko xam. Ki nga xamante ne
tamit kenn ku nekk sa ligne bi ngay
Bi ngay topp, yooyu yëpp tamit mën na cee jouer. Mën na bañ a nekk sax. Man sama gis-gisu bopp, loolu moo war naa mën a nekk, mais sama gis-gisu bopp mën naa bañ a nekk ci ligne booy topp ak boo toppul. Waaye xëy na am na daal peut-être luy nekk ci biir loolu nag, yow nekkoo fa, doo ko mën a xam. Mais en tout cas couverture médiatique bi moom.
Mais constat la boo xam ne ñu bëree bëri ci Sénégalais yi, parce que fii xam nga Sénégal dañuy tàmm kenn ku nekk ak rajo ba nga ni mu amee si wàllu politique, kii ànd ak kee, kii ànd ak kii, noonu tamit la nit ñi di ci média bi noonu lañu ko utiliser. Kii day dem ànd ak rajo bi, kii dem farak kii bee. Léegi nag rajo yooyu ak télé yooyu yëpp nag, kenn ku nekk tafal nañ la benn étiquette bu nga xam ne ñii dañ leen a boole far taxañ leen ànd boole leen ak état bi, ñii ñu duñ leen ne ñoom dañoo opposé wu ak état bi. Souvent Sénégal noonu la ñuy gisee lu jëm ci wàllu média bi ci situation politique bu réew mi. Dañuy jël daal média bi fu féetale ko ay langue politique ak yu mel noonu, wala ñu ñàkk ñu ne faruñu ak ñoom ak yu mel noonu. Est-ce que loolu dëgg-dëgg?
Ci côté boobu sax man li ma ci doon wax muy ci média bi tam xaw a méngoog sa question bi, mooy aussi média dafa nekk lu am solo ci àdduna, rawatina am réew. Développement am réew, mën nañu wax ne média daf ci am taxawaay wala dayo bu am solo. Bu ñu nee tamit àdduna bi, média daf ci am taxawaay bu am solo. Mus naa dégg benn boroom xam-xam ku xam média mu wax ne àdduna si ñu nekk mën nañu wax ne lépp média la. Léegi nag loolu dafa am ay facettes, ay wala ay définition yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko ay firi yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko jox wax jooju. Ndax boo xoolee tey jii, wax dëgg yàlla, ñun ñëpp xam nañ ko muy ci biir Sénégal jamono ji, média bi fi nekk wàllu politique rek lañ ñuy reyee. Amul lu bëri.
Information yi boo xëyee presque Écrite beeg revue beeg lépp Politique la ñuy wax.
Politique kese lay doon. Politique kese lay doon. Politique kese lay doon. Boo xoolee, boo dee déglu revue de presse li yéenekaay xëyee.
Ak làmb ji.
Làmb ji aussi dinañ ci ñëw, mais politique bi Moom dafa am solo, daf cee am doole. Maanaam dafa am solo ci bu ma nee solo si lu ma jublu mooy néew ma am na importance, waaye dafa am doole ci média bi. Boo xoolee tamit ci wàllu làmb jo ak yeneen ak yeneen, kon média bi ñoom ñooy orienté nit ñi. Ci kaw loolu nag war nañoo xoolaat bu baax a baax doxalin yi nga xamante ne bi ñu ngi koy doxale, ndax war nañoo am ay émission éducation di yar nit ñi.
Santé.
Santé, maanaam lépp lu soxal wàllu société bi rek war nañ ci di gën a bay seen waar ak yeneen ak yeneen. Waaye léegi nag defatuñ ko, saa su nekk ñi ngi xool.
Même ci presse écrite da ngay gis ñu titre benn titre bu mag a mag. Te man ci biir ci loolu ci laay ci contenu bu baax.
Du am contenu
Boo demee ba jënd journal bi ba dem ba sa kër ba toog. Am na sama benn papa bu ma si doon waxtaan benn jour, moom da doon xëy di jënd ay journaux yu bëri, presque journaux yi si réew bi yëpp da koy jënd. Mais léegi presque benn benn lay mujjee, parce que xool na ni ak luñ titre yi lu mu rëy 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 rëy, bu demee ba këram bu toogee duñ ci wax dara. Souvent ay fait ay nangam waa.
Waaw, loolu nag moom loolu nag moom boo ko xoolee feemi taskatu xibaar la, ndax boo xoolee.
Mais nag est-ce que loolu tamit du nax sa population tamit?
Waaw, mënees na ko ciy jàngate, ndax yenn saa itam ñu jël benn mbir mu xew, titré ko noo xamante ni bi dañuy bëgg titre bi frappé ki nga xamante ni moo lire journaux bi, wala pour bëgg journaux bi, journal yi, ki nga xam ne moo lire journaux yi, wala bëgg yow sa journal dox.
Titre bu frappant daal boo xam ne nga bëgg a jënd, waa.
boo xam ne da lay attiré Boo xam ne da lay attiré. Boo xoolee loolu, boo xoolee ci ñiy def rajo ak ñi def télévision yi, ñu bëree bëri am na lu ñuy wax attaque ci biir journalisme. Yaa ngi dégg, nga xam ne ñenn ñi sax dañ koy firé ne c'est les deux ou la première phrase qui permet aux journalistes de pénétrer sur un sujet. Nga xam ne ni ñuy attaqué information bi rek, buñ ko dee raconter, yenn saay dañ ciy jublu pour kiy seetaan wala kiy déglu mën a bàyyi xel li ñuy wax, ba niñ koy ñàngalee sax mën naa am ñàngaay bi du demee noonu.
Waa joxaan nañ waxante dëgg, xam ngay attaque ak yooyu yëpp ñun ñëpp a ko xam, jàng nañ ko, gis nañ ko tamit, dund nañ ko. Mais xam nga mën ngaa attaqué sax ci loo xamante ni lu frappant, ni ko ko dégg dina taxaw kat, bu doon dem sax day taxaw ñëw déglu. Mais li ngay wax ci biir tamit daf ciy am solo, mais dangay dem ba ci biir ay xëy ni mii ni ay waxi naxa sax ànd yoo xam ne nii su da ngay dem ba da ngay dégoûté affaire yi dootoo ko bëggati.
Yooyu nag dafa bëri ay dafa bëri ay cause, ay kii yoo xam ne ñoo koy waral, parce que benn saa soo xëyee bëgg a jaay sa journal par exemple, yenn saa yi mënoo bët bu set nga créer information.
Est-ce que
Bu ñu waxantee dëgg, ñun ñëpp dañuy yëngu ci wàllu information. Yaakaar naa da nga daan nekk ci ab télévision wala rajo wala fenn fooy liggéey foo xam da ngay xëy doo am dara da yow xam nga loolu, doo am dara loo joxe information.
Rédaction xëy dara du am
Nga xam ne yaay mujj. Kon foofu aussi dañ fiy wane xereñu journaliste bi, faaw mu jéem a xool lu mu war a mën a gëstu ba satisfaire, maanaam bégal ki nga xamante ne bii, wala faj soxla yi ki nga xamante ne bii.
Wala nga fexe ba remplir journal bi rek, Reportage yi fexe ba feex.
Mooy loolu. Waaw, léegi nag yooyu tamit ay cause la ci yoo xam ne day am, ndax yenn saa yi nga war a xëy génne sab journal, article yi amagoo lu dul ñett wala ñeent, yenn saa yi da ngay taaba taaba rek. Loolu nag moo mat a moytandiku. Wala yenn saa itam nga bëgg ko xool journal bi jënd ko, nga coqati ci benn phrase wala benn kii bu am doole ci biir, wala loo xamante ne bi sax xëy na yaa koy xaw a safal nii, titré ko journal bi pour mu jar. Yëpp tamit mooy waral yenn saa yi
ci écrit bi tamit, même ci télé yi, parfois da ngay gis télé boo xam bu la boo seetaanee journal bi, yow da ngay sax waar su fekkee nit koo xam ne da ngay yëngu ci information la, ay xeetu reportage yoo xam ne warul woon sax mën a dugg ci ab journal, ñu présenté ñetti élément kii, waaw, contenu yoo xamante ni
Mooy li ma lay wax rek, li koy waral Da ngay war a joxe information. Xëy na dëkk bi du bëri lu xew, yaa ngi dégg, ngay toog di xalaat lan laa war a mën a def benn reportage pour mën a fexe journal bi fees, wala lan laa war a mën a kii. Yooyu yëpp tam mooy yi nga xamante ne bii.
Taman jàpp naa loolu moom, loolu moo poussé journaliste yi ñuy wax ci politique, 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 chaque jour politique, affaire.
Waaw, parce que tamit bu dara amul, ah, am na ñoo xam ne ils sont obligés ñu dem xool li fi am ci politique, ñu yëngu ci. Waaye yaakaar naa nag boo xoolee am na ci loo xam ne nii ak tayeef la, am na ci yoo xamante ni tamit wax dëgg Yàlla bëgg xaalis la. Ndax tey jii bu politique bi jàllee, wax nga ko sànq, muy làmb ji. Làmb ji tey boo xoolee ci télévision yi nekk ci biir Sénégal, chaîne boo ci tànn ci semaine bi am na ñeenti émission làmb yu bokkul. Te émission bu ci nekk encore daf koy rediffuser, daf koy tegaat, daf koy rediffuser, nga xam daf koy tegaat. Nga xam ne kon mën nañu wax ne juróom-ñetti émission Làmb par semaine.
par semaine.
Semaine bi juróom-ñetti fan ñoo ci nekk. Nga xam ne kon dañuy mujj obligé bët bu set dana am émission làmb.
Chaque jour, waaw.
Am na yeneen émission yoo xamante ne mën nañ ne làmb ji sax mën na koo tane. Nga xam ne léegi nag Loolu il faut mu nekk loo xamante ne bi dañ koy xoolaat ci yoon.
Mais loolu kan moo koy xool?
Dëgg la, danañ ci ñëw léegi ci kan moo koy xool. Su ma ko fàttee nga fàttali ma ko. Mais ci poñ boobu bëgg naa ci développé waat tuuti. Mooy benn, kon télévision yi pour wane rek ne ak rajo yeeg média bi fi nekk rek, muy presse écrite bi lépp, muy presse bi rek. Kon am na ci loo xamante ne bii ci société bi mën naa jur ak yàq te ci ñoom lay bàyyi ko. Am na ci yoo xam ne tamit amul benn importance, maanaam amul benn dayo bi te ñi ngi koy favoriser. Yaa ngi dégg? Di ko génne. Muy yu bëree bëri yoo xamante ne bi amul benn njariñ, au contraire sax day yàq société bi. Waaw, yooyu yëpp kon dafa nekk yoo xamante ne bi dañ ko war a bàyyi xel. Ndax lépp lu yàq société bi ak lépp loo xamante ni mën naa gàllankoor tout tànk yi, surtout tout tànk yi, yooyu dañ ko war a bàyyi xel.
Ñu teg foofu suñu baaraam, dem jëli koppar service commercial te ñëwaat.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, waa service commercial ñu ngi leen di sant leen gërëm, rawatina suñu partenaire boobu nga xam ne moom la ñu àndal di Kool Touba. Sànq ñi ngi woon ci wàllum politique beeg taskatu xibaar yi ni ñu koy bindeeg ni ñu koy wanee ci réew bu Sénégal. Ak itam télévision yi, ñàkk information yi nga xam ne moom lañ nemmeeku ci télévision yi. Bu fekkee ci ñi xam information di ko jëfandikoo, parce que tamit man damay gis souvent ñi nga xam ne ñoo koy saan dañuy am satisfaction ci li nga xam ne ni moom lañ leen di wan. Est-ce que loolu tamit jarul nit ñi ñoom ñoo manqué?
Xam nga yenn yi sax mën na bañ a nekk satisfaction, mën na ko nekk.
Wala ñàkk pexe lay doon.
waaye Waa li olof di wax ñàkk pexe pexe la. Te itam am na ci yoo xamante ni nit ki da koy seetaan mu leer ko ni li amulu ko benn intérêt. Ñaareel ba tamit am na ci loo xam ne nii moom mooy ñëw dugg ci xolu nit ki. Ndax am na ci yoo xamante ni bi média bi mi ngi koy def waaye xamul ne parfois mi ngi orienté population bi ci yi muy def. Moo xam bu dee ay fola, moo xam bu dee luy jariñ la wala lu dul jariñ. Loolee ñuy seetaan dañuy dem ba di ko dund, daf leen di influencer. Moo tax am na sama benn xaritu artiste boo xam dañoo xamante. Xëy na su ma tuddoon turam sax yow mi xam nga ko. Benn bis ñuy waxtaan, day yëngu ci wàllum théâtre. Ma ne ko lii ngay def nii, ma ne ko bu munta ñàkk tamit mën nga cee jaamu yàlla. Mu ne ma jaamu yàlla gi mooy la? Ma ne ko damay seetlu yéen artistes yi wala comédiens yi nga xamante ne bi da ngeen yëngu ci wàllu théâtre wala artiste de façon générale, moo xam ci lu muy yëngu, moo xam ki yëngu ci yeneen ak yeneen ba agsi ci théâtre. Ma ne ko da ngeen di xewal ay baat yoo xamante ne bi baat yooyu sax gone yi ak askan wi dañ leen ciy roy. Nga xool am nay jamono koo xamante ne bi ci wàllu bëre lay yëngu. Am na xeetu col gum fi daan col, koppati la xaw ma.
Ah, Modou Lo Koppateem bu weex boobu.
Ak caaya. Waaw.
Balla Gaye dabala beeg affaire yooyu. I don't care, xale yi ku jóg lool yooyu.
Ak caaya. Xëy na sax Mën naa am.
Classe Thierno Faye. Non, joxaane bu ragal mbër yi du wax ko rek li ñuy wax nag yow tamit.
Waaye mbër moom en tout cas daana fi sol koppati. Waaye da ngay gis jamono jooju njaayam koppati sax day dox. Classe sëñ Cerno geeg ñëpp ku jaay koppati mu dox. Léegi nga xam ne koppati xëy na lu baax la ndax.
Daa saf biteel nag, xam naa ne li nga koy kon ni nga koy faral di waxee.
Léegi kon comme ñoom nit ñi dem nañ ba toll foo xamante ne bi léegi ci télé bi la ñuy royee. Ñoom ñoo ñu gis la ñuy roy. Ndax am na ñeneen ñu waroon a roy, royu ñu leen. Ndax boo xoolee tey
Mais ñoo ñi ñu war a roy te royu ñun, télé bi du leen wane.
Loolu mooy problème bi.
Waaw, te sax am sëñ Mor Joxaane ma nekk ci ab ruqam di def luy baaxam.
Léegi nag sëñ Mor sax xëy na amul solo, waaye suñ kilifa yu baax yi nga xam ne
Télé bi ñooñu ñoruñu ko parce que bu ko tegee kenn du ko seetaan.
ñi nga xam ne ñoo sampure, mais loolu lépp gëm-gëm la rek, parce que nit ñi war nañoo mën a imposer. Par exemple télé parfois day créer star wala day jël benn nit koo xam ne kenn xamu ko woon, 2 weer 3 weer nga dégg nit ki fu ne ñu koy dégg di ko tudd turam ci àdduna. Loolu télé wa bu ma nee télé sax média laay wax wala presse bi moo mën a def loolu.
Def noonu nit.
Donc noonu ñuy jëlee ay nit di leen former wala jël ay nit di leen wutal benn promotion bi, ñu promouvoir nit ñu baax ñi wala suñu aada ak suñu cosaan dëppale ko ak li nga xamante ni tamit moo dëppoo ak suñu jamono.
Mais tamit man joxaane dinaa xaw a tuuti joxañ baaraamu tuuma ci population bi, comme ni ma la ko waxee woon sànq. Ñoom lu leen télé yi jox rek dañ koy recevoir. Est-ce que xam nga li ma la bëgg a wax? Lu leen télé bi jox rek dañ koy jël.
Waaw, loolu tamit loolu li ci ëpp sax ci ndaw ñi lay doon.
Yenn émission yi bu fekkee yo émission boo xam ne ci éducation la wala nga xam ne lii ci affaire du ndaw la jëm wala yooyu, gis nañ ci yenn programme yoo xam ne leer nañu ne baaxul ci éducation. Da nga gis yenn parents yoo xam ne dañuy permettre seen doom ñu koy non seulement ñu koy seetaan, mais bu ñu wootee dara ñu dem bàyyi leen ñu dem ñu dem ñu dem ñu dem ñu dem ci yooyu.
Xam nga léegi dafa am ñaari mbir yu am.
Bu ñu génnee ay baat ak ay affaires yooyu créé loo xam dañ koy jël, lu ñu leen jox tamit dañ koy jël population yi. Ak it dañuy bëgg lu mel noonu loo xam ne par exemple soo créé benn télé boo xam ne nii par lu baax rek lay def, nit ñi pratiquement duñ la seetaan.
Dafa am mbir yu am. Léegi dafa am loo xamante ne bii da ciy am, parce que nit ki tamit faaw ngay sàmm sa njaboot. Loolu su ma ko waxee damay am benn part de responsabilité boo xam ne ci waajur la jëm. Ab gouvernement faaw ngay contrôler li nga jiite. Soo xoolee am na kuréel gu ñuy wax CNRA.
CNRA waaye CNRA daanaka moom ñi ko xam sax ci sénégalais yi bariwul.
Moom waaw, léegi faaw moom itam mu gën a farluwaat taxaw ci lépp loo xamante ne bii luy jëmale média bi kanam la, wala di xool contenu yi li nga xamante ni moom la média bi di produire, li ñuy jox askan wi mu di ko xool ba xam yell na wala yellul. Loolu bokk na ci li nga xamante ne bii war na ko. Bi ci des itam mooy mbir mi dana jafe pour ñu indil ko solution, parce que boo xoolee même bu dul télévision yi nekk fii au Sénégal, mais léegi kenn ku ne xam na ne technologie bi avancé na.
Avancé na.
Nga xool communication bi la même chose, nga xool satellite yi tey da ngay ku nekk ca France wala ku nekk ca Atlanta wala fu mu mën di nekk ubbi télévision, nga mën a toog fii ci Sénégal am sa décodeur di ko seetaan.
Ubbi télé.
Donc loolu su ma ko waxee kon part de responsabilité bi ci waajur yi am day daal di ñëw. Su gouvernement bi defoon li mu war a def jëm ci wàllu télévision yi, yaa ngi dégg, di ko contrôler, di xool contenu yi ak film yi ñuy teg ak leneen ak leneen ak leneen. Bu loolu jàllee, ñi nga xamante ne bii tey ñoom ñoo nekk ci kër yi di saytu affaire yi day wàññi ko. Mais léegi la cay des nag mooy mbirum satellite bi, mais loolu aussi waajur yi danañ ko mën. Mais tamit dana amaat beneen problème bu am, mooy télé yi yëpp bu caaxaan jeexee kenn ku nekk da ngay wutaale xaalis. Ñi nga xamante ne bi ñooy sponsorisé.
Amul wut, amul wutaale wut ngay def, da ngay wut.
Waaw, da ngay wut xaalis.
Fii kenn ubbi fi sa télé ci noonu.
D'accord, mais soo gisee mu wax loolu sax, soo gisee mu wax loolu sax mooy am na ci ñoo xamante ne bi dañuy wut xaalis, mais ñi ngi sóoraale tamit teguñ lu leen neex rek, am na lu ñuy sóoraale.
Yaa ngi borom bitig mbagg ngeen nekk si mbedd mi di wut lu mu am si bitig mbaggam ñooyam. Kii sëñ joxaane loolu bariwut, loolu bariwut.
No, am na ci, am na ci sax, am na ci télévision yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu diine. Tey ji am na loo xam ne boo leen ko andiloon, boo leen fayoon ay milliards, mën nañ ko bañ a teg.
Ah mais mooy ñooñ ci contenu bi ñuy dox la mënuñoo accepter yenn yi tamit quand même.
Waaw, léegi nag kon aussi kon il faut ñi nga xam ne
Parce que télévision buy dox ci wàllu diine boo ko indilee clip fay ko ci 200 millions du ko jël parce que kii
waaw, da koy indil problème. Léegi nag kon il faut ñi nga xamante ne bi ñooy sponsor yi aussi, waaye ñoom tamit mbir mi du neex a lijjanti soxna Awa, tuuti nañ sax ci lijjanti ko bay boo kenn ku ne wax ci sa xalaat sax.
moom daal moom doy na waar.
Ndax boo xoolee tey jii yenn sponsor yi tey duñ yëkkati ay millions ñëw di ko def ci émission bi diine, bariwul lu muy am.
Waaw, parce que kenn kenn du ko seetaan sax ñoom fa mbalax ma tare fa ma ñu gën ko faa fecce wala sabar yee ñëw sama classe yi nekk ca ginnaaw di kii yu ñooñ foofu la ñu dugal seen xaalis.
Waaw, te léegi ñun waa Sénégal ci boppam. Waaw, yooyu moom.
Waaw, boobu ñoom sëñ Mor bu ñëwee sol seen mbubb yi def kuréel seeni kii ak yooyu duñ fa sax xool ñoom. Boo ñëwee présenté seen tiroir la ñuy dugal dossier bi toog.
Waaw, léegi nag loolu mooy jafe-jafe bi. Léegi nag loolu mooy jafe-jafe ba tax na daal kon mbir yi moom dana naqaree lijjanti, dana naqaree lijjanti, dana naqaree lijjanti, rawatina nag jafe-jafe yi am ci wàllu koom-koom fi mu ne nii ci biir.
Est-ce que yaakaaroon tamit CNRA googu mu tudd sànq dañ leen fee teg rek ne ak kuréel la goo xam ne comme niñ fi tegee yenn kuréel yi di fa fay ay nit ñu fay xëy di gontu, mais li leen war dëgg parce que télé yu am doole yi dëgg-dëgg da ngay gis lu warul jàll. Yow mi nga xam ne yaa toog sa kër gis ne lii moom warul jàll te muy continuer di jàll te leer na ma ni CNRA moom gëmmu ci bëtam mi ngi koy gis, mais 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 du faj dara.
Non, da koy gis parce que jamono yi la ci gannaaw am na ñu jugoon di leen attaqué, kuréel goo xam ne day yëngu ci wàllu, moo ko waxee, kuréel la goo xam ne daal dajale na ay citoyens yoo xam ne dañuy defar jikko yi, éducation.
Am na benn télévision boo xam ne tegoon na image yu doy waar, waaye boo xoolee aussi daloon nañ ci kaw CNRA nag, waaye ba léegi xëy na.
CNRA moo dal seen kaw.
Waaw, non, ñoom ñoo defoon benn sortie ci média bi wax ŋàññi leen, waaye gannaaw bi ba léegi daal gisuma ci benn solution wala changement boo xamante ne bi mbir yi am na ko.
Non, du am benn suivi. Bu nekkee émission yi ñu doon tere yi ñu doon kii, dangay toogaat gis ko, gis ñu defaat ko, nga gis ñu bind ci ay moins de 14 ans ci yenn heure yoo xam ne xale yooyu mën nañ ko seetaan. Kon daal mu mel ne affaire bi dina naqaree rek leen lool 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 lool.
Dina naqaree lijjanti, rawatina li ma doon wax léegi ak crise bi nga xamante ne am na problème mu xaalis.
Waaw, moom daal moom
Fi ne nii nit ñi dem nañ ba aussi nuñ mën a amee xaalis.
nuñ mën a dóoree rek, dóor rek, di dóor rek.
Waaw. Waaw. Faaw ñu ko, parce que tamit boo xoolee dafa metti. Dafa metti. Jamono bi ci boppam moo metti.
Nga bëgg nekk télévision, bëgg a fay say employé, bëgg a fay courant, bëgg a fay ak charge télévision, yoo xam nga ci dara ne mu mettee, xam nga.
Waaw. Boo xoolee aussi situation réew mi sànq yi moom moo posé woon question, mais boo xoolee situation financière bi aussi lu jar a xoolaat la, parce que jamono yi jafe-jafe am na ci réew mi, xaalis amatul. Du ma ne réew mi sax, mais c'est une crise mondiale. Parce que boo xoolee, waaw,
Mondial la, waaye daa mel ne ci réew mi la gën a méttee di fii ñàkk liggéey liggéey bi.
non, boo xoolee fépp, parce que bu mondialee rek day dem ba mujj biir réew mi tamit su ma nee dafa nekk ci, dafa am ci monde bi, waaw.
Moo Sénégal dañu liggéey, moo tax bu dara ñëwee dañuy gaaw dal suñu kaw. Toog bu wax bi sama classe yi ñoo gën a bari fii.
Non, am nay jàmbaar sax, jamono naqari rek, parce que lii c'est pas la première fois mu di fi am, waaw.
Ñu jàll si ci kii bi. Sànq waxoon nañ politique, waaye xam naa dañ ciy dellu si waat parce que politique moom xam naa ne kenn mënu see ñàkk bañ a wax. Liste Touba bi.
Waaw.
Liste Touba bi loo noo ko dundee yow?
Waaw, loolu moom ni nga ko waxee dafa nekk actualité, parce que képp ku wax politique jamono ji dina wax lu jëm ci Touba. Ndax boo xoolee surtout liste bi sax moo ko waral. Bu ma ne képp ku wax ci politique dana wax lu jëm ci Touba, liste bi moom moo ko waral. Mais nag mbir mu doy waar tamit mi ngi noonu, parce que man en tant que citoyen lay wax, en tant que aussi koo xam ne nii peut-être am na lu mu xam lu mu néew néew ci dëkk bu sell bi di Touba. Yaa ngi dégg? Léegi boo xoolee Touba wax nañ dafa am statut spécial. Yaa ngi dégg?
Wala boog ñu ngi koy demandé.
Am lu ko non dafa am sax, parce que li tax mu am, ndax boo xoolee ci jamono sëñ Modou Moustapha la ñu amoon titre foncier. Titre foncier nag domicile privé la. Loolu moom sama classe gu néew xam-xam gi sax am na lu ñu ci jot a xam. Mooy képp koo xamante ne bi baaxee nañ la ko, nga am ko mu légal, nekk lu wóor, sëb dëkk yow yaa fay dogalal sa bopp.
Xanaa coolee fi des sax, waaye liste moom c'est déjà validé.
Waaw, loolu nag validé nañ ko pare sax, mais pour mu bañ a amati, parce que boo xoolee aussi ci benn côté lu doy waar la, lu doy waar la.
Amati.
Gis naa ne ku toll ne xalifab Serigne Touba ak li mu tekki ci àdduna, waxuma la ci biir réewum Sénégal, lépp luñ ko tudd rek, wax dëgg yàlla mënoon nañoo bàyyi worma ji te bañ caa nekk di sikki sàkk ak di manifester wu. Waaye da nga doon dégg ñoo xam ne sax dañ doon wax naan bañuñ ci ba dem di tudd ay turu lu mel ne ay porte plainte ak yu mel noonu.
Waaye réew mi mel noonu nag, réew mi moom fii amul loo fiy wax, loo fiy wax te duñ taxaw opposé ko moom.
Xam nga loolu ak yebaate la. Waaw, ndax loo xamante ne bii musu fi woon a am ci jamono yi nga xamante ne bii kilifa yu tedd yi nga xam ne ci doomi ay doomi Sëñ Tuubaa lañ, ñoom ñëpp ku ci nekk seeni jamono nii lañ daan doxale. Kon buñ ñëwee ba tey jii ci atum 2014 yu mel noonu war nañ koy bàyyi xel, parce que ni ma ko waxee woon léegi, dëkk bi titre foncier la. Firnde ji mooy police bi fi nekk ak gendarmerie bu ci nekk borom dëkk bi mooy toog ba gis ne war na fee am, mu sàkk ko ci ñoom ñu andi ko. Boo xoolee gendarmerie dañuy wax brigade spéciale de Touba, police ñu ne commissariat spécial de Touba. Nga xam ne kon borom dëkk bi tey àq ak yelleefam sañ-sañ may na ko ne bu neexoon tey ñu ne duñ fi jaay mango.
Loolu moom xanaa ku doful sax war ngaa xam ne nag dëkk Touba moom.
Xam nga mango dagan na de, lislaam nangu na ko, yaa ngi dégg. Fayeen yi bëgg nañ ko, dañ koy jëfandikoo.
Kon ndax du jar dem dëkki puut bu booba.
Waaw, bu boobaa xëy na am na ñoo xam ne lu mel ne kase-kase yeeg yu mel noonu mën naa am ñu dem fa. Waaye pour wax la rek sañ-sañ bi nga xam ne suñ borom jagleel na ko mu am ko fii ci dëkk bi. Nga xam ne tey bu ne woon buñ ko fi jaay, yoon may duñ ko. Preuve bi mooy lu tax douane ñemewu fee dugg ba leen fi teree ba léegi, te pourtant douane état bi moo ko yilif. Yaa ngi dégg?
Moom lii wane, lii firndeel ne dëkk bu am statut spécial la moom bëri na lool lool.
Waaw.
Xëy na nag Sénégal man ni ma ko faral di waxee moo bëgg loolu rek, lu ñëw mu indi ci ay coow coow coow, mais xam nañ ni.
Waaw. Léegi nag loolu moom njiitu réew mi ci boppam war na cee jël ay matuwaay bu fekkee nag, parce que tamit li olof yi wax, ku ñuy giñ leneen ngay soccoo nangam, yooyu lu mat a bàyyi xel la. Parce que bu fekkente ne bii ci jamono yi campagne bi da nga daan dégg ñu naan moom warmaalul kilifa diine yi, Te itam ñu gis fi ay jëf yu bëri yoo xamante ne bii xaw naa dëppoo ak li ñuy wax wala dëppoo nañ sax. Ñu demati ba ci biir nag waaw, ak yeneen ak yeneen.
Wax yu bëri yuñ ne moo ko Citoyen ordinaire.
Waaw, yooyu moom daf ko wax ñëpp dégg. Peut-être nag niñ ko interpréter, parce que wax kenn ku ne ak ni nga koy firee. Bokk na ak lim ci jubloog lu mu ci jubluwul, loolu moom moo ko xam, moo xam li tax mu wax. Kenn ku ne tamit sañ nga am sa gëm-gëm, jàpp ne nii la ko waxee nga gëm loolu. Waaye nag kon war naa bàyyi xel bu baax a baax, parce que mbir mi sax dañ ci yeexe intervenir. Kon mel na ne loolu kon dañ doon bàyyi ba coow li am.
Parce que bu fekkoon teeloon nañ ci intervenir, waa Sénat duñ fi ñëw.
Te ñoom Une autre question qui se pose mooy est-ce que moom tamit nekkuñ woon ci suuf? Encore ñu dem ba am audace, am fitu ñëw ci ki nga xamante ne mooy sëriñ bi, di ko digal la muy def ak naan ko defal léegi defal laa, buñ sañoon nga soppi ko. Loolu moom mbir mu doy waar la. Te man mii di wax ak yow de, bëri na ay kilifa yoo xamante ne bi gis naa ne mbir moomu neexu leen. Te itam président de la république ci boppam sax lu mu ko gën a mën a defaraat moo gën ci moom. Lu ko mooy mën naa wàññi ci moom lu bëri, te bala koo xam ñu dem ba ci kanam.
Ñu ngi may signaler que ni li jëm ci wàllu ci temps bi li ci des baritul.
Waaw.
Yu mel nii di décortiquer li nga xam ne moom mooy situation réew mi jamono bu nekk dañ koy faral di soxla. Di fàttali téléspectateurs yi nag lii dañ koy faral di def chaque semaine, rawatina li nga xamante ni moom lañ jëm dugmal dëgmal si muy élection locale yi. Sama consultant la moom Serigne Mor Joxaane, incha allah. Li nga xam ne nii moom moo jëm ci élection locale yi fii ci Touba ak itam jëm ba Mbacké, région wu Diourbel bi yëpp, incha allah lépp lu fi xew ci élection locale daañu def chaque semaine ñu toog waxtaanee ko ci lu jëm ci wàllum politique sociale ak yeneen yu mel noonu. Daañu def chaque semaine incha allah ñu waxtaan ci, leeral ko ñi nga xam ne téléspectateurs yi, ndax di fàttali moom mi taskatu xibaar la, te lu ci bëree bëree bëri ñoom taskatu xibaar yi dañ ciy faral di am xam-xam wala itam ñu ciy faral di am vision bu leer nañ boo xam ne war nañ cee mën a waxtaan ak askan wi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel. Ci kàddu yu gàtt rek, looy tëjee?
Waaw, xanaa tëj yi moom mooy sant rek. Di la gërëm bu baax a baax yow itam, di rafetlu sa liggéey, ndax wax dëgg yàlla dañ koy faral di suivre, waaye macha allah yaa ngi góorgóorlu, donte yenn saa yi sax ñu xaw laa sànni xeer tuuti.
Non, loolu ci Sénégal la baaxoo.
Waaw, waaye nag nga gën a góorgóorlu rek, xëy na yoon wi nga jaar moom boo ko wàccut moom tey nangu tamit ñu lay digal ak di la xelal, boo ko defee rek yaakaar naa mën ngaa gën a am ndam ci li ngay liggéey. Di gërëm nag sëñ Thierno Faye, ndax moom itam jàmbaar la lool.
Waaw, sa taalibe bi day faral ne day kiilu naan ab sëriñ laa kii.
Waaw, moom
ma koy wax, ma koy wax téléspectateurs yi, waaw.
Sëriñ la moom Thierno.
Waaw, sëriñ gi moom dinañ ko seetaat bu baax a baax. Foofu nag falaa yem moom pour ci ñi nga xam ne dañu say taalibe lañ.
Sama sëriñ
Ma leen di gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ba ngeen mën ñoo teg ban maam Thierno Faye, taalibe sëñ moo joxaane ci cadrage bi, sëriñ son bu Mbàkke Baar, yéen ñëpp daal Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne ñu ngi leen di dajee semaine prochaine incha allah.
ñu leen di mooy sama sëriñ.